Papa bi ne ma ñu ñëpp ñu ànd, papa bi nekk, papa bi yor na oto, copain, sama copain bi yor na oto.
Attends, début bi dama ko raté. Nga ne da ngay génn ak benn xale bu góor.
Waaw, damay génn ak benn xale bu góor.
Nga dem seeti ko. Ma chérie, haut-parleur bi dindi ko s'il te plaît, parce que xam naa bu dee kaa ngay waaj a wax fii laay xaru bu ma la naree coupé. Yow nga ne da ngay génn ak xale bu góor bi, nga dem seeti ko seen kër.
Waaw, ma dem seeti ko, dane ma nañ dem ma présenté la suñu waa kër.
Ok.
Waa léegi bu ma présenté suñu waa kër, may waxtaan ak ñoom ba war a ñibbi.
Waa.
Après nag ñu ñibbi, papa ji yor na oto, xale bu góor bi yor na oto, mais xale bu góor bi, sama copain bi, jour boobu oto dafa tombé en panne.
Waa.
Léegi après papa ji dama ko déggee dana di ko déposé waale ñu.
Waa.
Bi ñu déposé ba pare, ma wàcce. Après papa ji xamtu suñu kër. Ma xëy le lendemain, papa ji ma jékki-jékki di fëgg sama bunt bi, sama papa ma am da koy seet.
Ok.
Ma ubbi bunt bi, ndekete papa ji la.
Waa.
Léegi nag papa ji ñëw seet si ma, ñu toog waxtaan et tout. Mu dem, ma ne ko egsi, mu ne ma mënta egsi, du toog ci oto bi.
Ok.
Léegi mu jógee ci oto bi, ma dugg ci oto bi di waxtaan ak moom. Léegi il m'a demandé que ni moom aussi, ba premier jour bu ma gisee daf maa nopp, am ko tax est-ce que man ma bàyyi doomam bi ma nekk ak moom.
Waa, sans déconner.
Jaxasoo na, xaw ma lu may def. Il m'a proposé que ma bàyyi doomam ñëw si moom parce que il même daf maa nopp. Léegi nag pare loolu lépp lu bëgg man dama ko defal, mais maa nekk ak doom ci mu ne nee na ma bàyyi doomam bi pour nekk ak moom. Wax ko nag xaw ma solution tax boobu ba léegi ma may woo, di fa ñëw di ma woo téléphone, te doom bi aussi mi may woo.
Xam nga balaa ma fi yuut sax di ridiculiser sama bopp, parce que sérieusement, non mais sans déconner, Collé. Papa ji ba mu la woowee ci oto bi noonu, papa ji xanaa jeune la, jeune pa yooyu la.
Non, du man de, jeune pas yi boo yooyu la rek.
Da ngay dégg lii rek, jeune pa yu boo yooyu la. Ki rasulilaay pa yi.
Mais J'ai pas le choix, moo tax ma woo la pour nga ma solution, parce que depuis loolu may toog, nee na dès le premier jour ma gisee moom tamit daf maa nopp.
Jantal. Yow paa bi woo na la ci oto bi, wax na, déclaré la et tout ça. Yow lan moo doon sa réponse laa bëgg a xam, parce que bii moom mënuma cee duulaale, fekkew ma ko.
Je suis choquée, ay reetaan laa ko doon def, mu ne ma xool ma si bët nga tontu ma.
Ay.
Li ma la wax c'est sérieux.
Mu ne la xool ma ci bët, dañoo woyu ñii.
Mu ne ma xool ma si bët nga répondre ma, li ma la wax dafa nekk si man.
Xool ma ci bët.
J'ai insisté après Depuis loolu loolu moo nekk tëj sama bopp bi.
Da ngay dégg lii rek, paa bi nga war koo wax xale bi. Après mu ne la xool ma ci bët, nga xullante foofu ak moom, ngeen mel ni ñaari ibu dama wala c'est comment?
Non, même pas, man xooluma ko parce que damaa rus tellement ba mënuma ko.
Ok, yow nga sëgg ba mel ni kuy ray ay teeñ ci say loxo, parce que naan nii naan nii di koloñaatu say loxo.
Exactement.
On connaît la chanson. Léegi yow ba nga ma chérie, ndànk rek, parce que ñun dañuy topp kaa xarit, dañ lay topp ba lay xoos si miiru wis bi, bay xoosaale sa yaxu ndunkurunk gi, pour te dire à quel point la ñuy topp nit ci kaa. Ma chérie, léegi nga pare noonu, kon yow da nga muuma ba ngay génn ci oto bi, amoo réponse boo jox paa bi.
Genre démb il m'a appelé, ma ni ko bu la neexee genre ma wax ko sa doom bi, parce que man li ngay def nii da nga ko war a arrêté, parce que du man ak yow, man ak sa doom la. Mu ne sa doom, mu ne ma sama doom man maa koy tànnal jabar, man maay xool ku ma neex ma may ko ko, te bu fekkee ne accepté wul li mu la proposé, mënuma la may sama doom, te suñu sama kër man maa fay kilifa. Il m'a menacé, loolu problème. Donc xaw ma lan laay def daal, may bis actuellement je suis très dama
Tu as quel âge, mon bébé?
J'ai 21 ans.
21 ans.
Voilà.
Xale nga. Sa copain bi tamit xale la, bul wax âge am.
Waa, xale la.
Combien de temps ngeen génn ni? Merci Lady.
À peu près 3 ans.
3 ans. Merci Lady. Laal leen cœur bu orange bi, s'il vous plaît, mes bébés. Ñiy sécuriser live bi, sama waatim, s'il vous plaît, laal leen cœur orange bi, ngeen sécuriser live bi. Fàtte Lady fàttaleel na ma ko. Merci ñi koy def yëpp, bu ma leen remercier wul, c'est juste parce que damaa bañ a dagg kii nii. Ma chérie, ñu delluwaat ci ginnaaw. Yow nga ne da ngay génn ak sa ñaata temps, pardon?
Def à peu près 3 ans.
La yow da ngay génn ak 3 ans ak sa copain. Léegi seen génn boobu yëpp dara musul ñaaw, tout va bien, musoo koo jox sa bopp.
Non, mosul si.
Léegi nag benn jour, comme xale bu góor bi dañoo am un peu les moyens ñoom, non cœur orange yi, ay waay sama waa tim. Eh, Orange yi, bu leen ko def ci commentaire yi, lii baaxul ci live bi. Bu leen def live bi commentaire yi cœur vert ngeen di def. Ay man, xoolal YouTube sax, YouTube sax ñoom it ñoo nga ña nga ca cœur orange ya. Merci beaucoup. Ci commentaire yi cœur vert ngeen ciy def, live bi léegi mu tëb. Cœur orange bi ñii la, voilà, ñii di ko laal nii. Merci beaucoup. Ñii ñooy laal cœur orange bi. Lii xaalis a koy def, lii c'est pas gratuit. Lii nii ñii di def nii, ñoom Yaaya Faal ñii nii, voilà, merci beaucoup. Bii laa soxla, bii ci kaw nii. Yéen ci suuf moom cœur orange tap, yéen commentaire leen rek, foofu soxlawuñu fa dara. Yéen commentaire leen, yéen moom seen ginnaaw bandang. Sama VIP yi laay waxat, ñi riche yi, ñoom borom xaalis yi, waa ñoom ñooy laal yi, parce que bii xaalis a koy joxe. Merci beaucoup mes bébés. Yow nga ne léegi sa copain bi génn nga ak moom pendant 3 ans, dara musul ñaaw, tout va bien, mais ñoom comme dañoo am un peu de xaalis mook seen waa kër.
Ay nitu xaalis lañ, waaw.
Macha Allah, dañoo am, Yàlla daf leen suturaal, cëral leen. Léegi yow moom nga ne benn jour sa copain comme dafa am oto, mais jour boobu otoom dafa paan wala dafa am problème. Léegi sa papaay copain bi mu ne ça tombe à pic, comme moom day génn na la yóbbaale. Nga daal di dugg ci otoom. Ndekete boobu moom dafa bëggoon xam yow fa nga dëkk, yow ak sa copain yéen a nekkoon ci oto bi.
Waaw.
Ah ok, sa copain bi toog ci kanam, mu gunge leen, mu ñu naka ngeen dem ba seen kër, nga wàcc dugg.
Waaw.
Léegi mook sa copain bi ñu ñibbi. Ba nga toogee ba ci lendemain bi, sa papaay copain bi moom, merci Rosa, merci mon bébé, moom mu ñëwaat ci kër gi moom kese cette fois-ci.
Waaw.
Ba mu ñëwee fëgg, sa papa ci ji, voilà, Collé lay seet, mu ñëw, ñu woo la, nga génn. Sauf que toogul ci biir kër gi, dangaa ànd ak moom ci otoom, ngeen toog yéen ñaar.
Non, il m'a dafa nekk da war expliqué ma daa man egsi, dama yaakaar te damay dem bureau, kon man nga ñëw ñu waxtaan après, man même pas 5.
Ok ma chérie, loolu yëpp c'est des détails te voilà mun en tout cas toogu luy toogu leen ci biir kër gi, ci biir otoom ngeen dem toog yéen ñaar.
Waaw, c'est
5 millions déjà, waaw, mais yéen vous êtes, mais ah, tey seen yaram dafa tànga waa TikTok, c'est comment? Waaw, là vous m'intéressez, merci beaucoup. Ay waay YouTube, dem leen 1000 like, sarax leen ma, dem leen 1000 like. Ma sonn ci waa YouTube, Yàlla jàppale ma ci ñii, may ma xolu muñ. Léegi ba ngeen toogee ci oto bi yéen ñaar, mu jàmm sante, ça va, ça va bien et tout ça, ñëw rek daal di de jeté wu dans la piscine, ne la tout simplement que ne da nga koo yàgg a neex, yàgg na laa xool, voilà, nga neex ko comme jigéen, que ne dafa bëgg yéen ñaar ngeen génn. Génn la wax wala tëddante?
Dafa bëgg ma nekk ak moom, lu bëgg lu ma bëgg mu defal ma ko, c'est ça qu'il m'a proposé.
Waaye ci génn rek la yem wala proposé na leneen lu dul génn?
Non, ça oui, tere ma génn ak moom, en même temps may tëddante ak moom. Nee na lu nee na koy toppatoo en fait, nee na may génn ak moom di ko toppatoo lu bëgg ma.
Moom tamit mu lay toppatoo en retour.
Waaw, c'est ça qu'il m'a demandé.
Ok, je comprends. Léegi yow nag, wax dëgg Yàlla, nga tontu ko ci njëkk ak teraanga, avec tout le respect que tu lui dois, nga ne ko man sa doom laay génnal te àdduna du yàgg ba man ak yow dara sekk xew suñu diggante.
Waaw, loolu laa ko répondre.
Après nga wàcc daal di ne wërëñ dugg sa biir kër.
Non, il m'a demandé que ni sama doom man maay xool ko ma neex ma may ko ko.
Ah waaw, foofu dégg naa ko, c'est vrai.
Mu ne ma proposition.
Mu def comme si da lay menacer daal, comme quoi que ne boo accepté wul, de toute façon moom du accepté sa mariage ak doomam, parce que quoi qu'il en soit moo jur doomam, moom mooy xool fu muy dugal doomam.
Oui, il m'a menacé te man ak waa ji bëggante nañ. Man bëgg naa ko, moom bëgg na ma.
Léegi yow nga ñëw di laajte lan nga war a def actuellement nii.
Waaw, lan laa war a def, loolu sama.
Boobu ba léegi ça fait combien de temps ba affaire yi xewee?
Une semaine, même pas une semaine.
Paa bi recontacté waat na la wala amul sa numéro?
Waaw, woowaat na ma, mais man maa ko wuyuwul.
Ma chérie, continuer di génn ak xale bu góor bi te paa bi nga off ko, mais yow dafa mel ni paa bi soofu la de.
Non, même pas une question de soof.
Ah déet, parce que tout à l'heure ni nga ne mooy paa yu mignon yooyu noonu moo ma xaw a jombal.
Donc genre dama laajte nu mu mel, ma la koy expliquer, mais man paa bi, il me plaît pas du tout.
C'est vrai.
Waaw, il ne me plaît pas du tout, parce que man en fait man tey jii amul lu ma war a wax ak moom, parce que doomam laa sekk, man ak doomam la, du man ak moom.
C'est très bien ma chérie, bu dee papa ji intéressé wu la, c'est très bien. Continuer di génn ak doom bi, defal comme si paa bi musulaa wax dara.
Mais le fait qu'il m'a menacé tey jii doom bi may waxu mariage, je vais faire quoi? Parce que mon père, il m'a menacé tey doom bi ma dama ko takk bañ.
Ma chérie, bu boobaa nga yow tamit, c'est que yow xam nga dangaa xaw a yaru, parce que man papa boo ma menacé nii dinaa la xaw a menacé waale.
Waaw, par contre solution laa yor, moo tax ma woo la tey jii. Lu ma laaj mën naa ko ci def, parce que man dama xaj ki ma nekkal te kooku dama ko bëgg, moom tamit daf maa bëgg.
Rouge à lèvres bi de damm na. Ma ne ko damm na de lii suuri. Ma chérie.
Oui, bestie.
Pa bi bu la woowaatee, s'il te plaît, jéem koo enregistrer, comme ça nga am ay preuve ci moom.
D'accord, amul benn problème.
Parce que gis nga, boo amul preuve sa digganteeg sa waa ji nii, 3 ans yii nii, da nga koy jeter à la poubelle. Kuy madame Diouf?
Mani la xale bu jigéen bi wàcc léegi, ndarañ bi bu la Fuuta.
Pël Fuuta ban?
Ndarañ bi, mademoiselle Diallo, yow la sama jëkkër biiral bala.
Kan ban kaala noonu? Fàtte naa ko de.
Mani la am na xale bu jigéen bu fi yéeg léegi ne daa am borom jëkkër bu mu doon génnal te mu takk séeréer.
Waaw.
Wooy, séeréer bi wow na, waaye moo la gën a sax de. Dafa toobee sax dafa ëpp nag.
Waatal.
Ki rasulilaay.
Ki rasuli.
Ñaari fan.
Xaaral ma xool. Xaaral, xaaral, dama dañ kumpa. Xaaral ma xool. Yow yaay séeréer bi nii?
Man la, man maa ñëw noonu dégg saa leer naa neex na sëy bu neex.
Yow yaa nekkoon ci photo ba ca kaw nale nga ñuul ku mel ni ginaar gu ñu tëj ci néeg ne ko wooral pendant 10 ans, nga mel ni man. Yow yaa melaat nii, weex tàll, xees pecc, yor teen bu gulow ba pare pata ba ne ca.
Ki rasulilaay. Mani la mademoiselle Diallo.
Waxal, mu ngi lay dégg. Xaama pos kii bi nii nga gën a kii.
Information bu ma lay yóbbu.
Waa kay.
Ok, dafa lool.
Waa kay.
Xam nga dangay sàcc te man ak yow yëpp ay sàcc, kenn du wili pande sa morom.
Dëgg la.
Te gem bi gemu bandi la. Kon nay neex ga ami ko séeréer rek dookam fierté au villageois rek. Gis nga sa jëkkër fi ma ko téye maa ko xam ne ndax bàyyi ma may la ko rek nga xam naa ne dangaa manqué.
Waxal, dafa manqué.
Gis nga ki war a takk sëy bi moom laa liggéey xaa neex muy kilifa kër gi sama gor.
Barki salaatul fatiha, yaa mën waxal.
Gis nga sa jëkkër, gis nga yow sa jëkkër, yow bu ñëwee doublé damaa dama léppam mbaa wax na ne ni am nañ doom bu ngénte ma lu neex.
Nee na am nañ doom bu góor. Ma ne ko ne doom bu góor, xam naa déggoo ko. Waa, vas-y.
Man damaa toog, ah, damaa toog ñu takk ma jébbale ma tànni biiral ma ñëpp dégg.
Déggal li wuy yaay.
Bëgg ma ba gëmeewu ma. Su ma dem tëdd samay tànk nga xonk sa kanam def nu bulet sa taaj dankloo ni akara. Nga ne dangaa njool noonu, man ma nekk nga nekk ngaama bu sax njool mu tooy, kenn xamul lu lay ndurool, jànk nga xeeñ, jànk nga manqué. Yow kooku boo ko kidnappé bu ci sama ginnaaw lay fanaan ci.
Barki rasulilaay, wóor na Yàlla, waxal ca kaw xarit.
Man mademoiselle Diallo, sa ndey sant ba pour yow man xamuma la, nga nekk ndereñ jaaykatu jaare jaabare bon bi.
Ah déet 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 déet, jaabare bi de, wuy ma, man mi ndereng laa. Bon, du ma ndereng.
May ma.
Waaye bul tax ndereng yi liveal ma, sarax ma waa.
Yow nga nekkal sama jëkkër, gis ko loolu nopp mu boo am nu mu mel.
Billaay.
Mais soxna si nag ki nga nopp nopp la.
Ay waay, ay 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 ay, baal ko.
Lu ma mën mënoo ko. Man taluma lekk, taluma naan ndax astuce su ma dox sama jëkkër ji lu mu def ko kontaan laay wër. Di ko bëgg nag. Guddi ga ma ko jàppee mu waatal ma ci akulaay taalaay mu signé loo ko pacte par force mu waat ne bàyyi na la ca nga waroon xam ne dootoo laal dara yow.
Billaay de.
Maay bés si loolu laa ko doon yóbbante, aw ma temps baa xam nga ni monsieur daf maa ci place, maa ngi salon bu mag bi.
Eh, amoo temps, dañuy liggéey. Yow luy loolu xare, barki rasulilaay nga perte.
Gine googu nga nekk loo manqué woo ma mën naa la koo fay, sa doom nag amul problème.
Fan la ne? Guinée la ne.
Ñoo bokk baay.
Xarit, xarit, attends, attends.
Gine la nekk, kooku dootul ñëw.
Waaye yow, Guinéen dañu sëriñ tur, dañoo aay de.
Ma ne la maa ko gën a aay man buur si ma ndoo fen pamaak koy sama maam ko séeréer loo xàcc ma dóor luy loolu yow.
Lu déggal ba pare xale bee féroce.
Kaw kaw bi ñëw na nekk biir Dakar nekk naan di nag dégg nga.
Ki rasulilaay.
Yow war ngaa xam ne doo jot dara, ragal ma li ma lay wax. Gis nga nag li ma lay wax nii, bu dee danga koo weddi yéegal Nga mën a
Bàyyi ko rek, da nga doon dangiira rek, wul sa morom a ngi nii di la yaa ma gën a noow dem na. Ah waaw.
Ba ma xamee sa turu nijaay nga waroon a xam ne waaye di nga maa xam nga ne naroon nañ koo takk. Damaa dëpp carte yi ba ma xamee.
Kolle, Kolle, pause, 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 Kolle, pause. Kon yow yaa liggéey nijaay bi yow.
Ba mu neex.
Merci.
Te nag kaa ma wax la, xam nga monsieur da doon jéem a changé am sax, ma koy neexal. Capturé naa li nga woote, dama ko koy wax, da ngay wili bandi, yow doo bandi, doo kooba.
Oui, lii neex na waay.
Merci.
De rien xarit, bisou bisou là-bas. Xarit, ndekete mënoo wax de ak sa dajj-dajjee gi sànq. Ndekete kii bandi la. Awa yaa ngi nii, mun ko awa yaa ngi nii. Aya billaay, awa yi bëgg naa leen, dootuma leen bañ. C'est pas pour rien ma doon aawa, barki rasulilaay. Aawa yaa ngi nii, mun ko bisou mon bébé, bisou mon petit cœur. Yow foo jaar yoon la. Aawoy bandi nga ne yow fooy dugg ci aawa yi? Yow xaa laajte woo aawa yi koy dugg ci aawa yi. Xarit, ndekete sa dëjj dëjëral kii nga ko amanteel affaire yow. Xarit, kii nga ko amanteel affaire. Xarit, woo ma. C'est dommage ba enregistré wu ma. Wuy ma, bugguma keneen ku dul xam nga dama doon fay live bi, waaye bëgg naa kële woote. Non, lii dafa neex waaye lii dafa neex, Yàlla bu mu jeex. Li ma ci métti rek mooy dinañ ma nokk ca biti, man mii dinañ ma fase ndax live, parce que maa ngi nii, sama njaboot gaag may xaar, war a dem eggali sama reer bi ñu reer. Ma ni kii ñëw andil ma kaabu ëppatalaw bii, te damaa bëgg réponse su kële.